Dajale ay ndawam, mooy muccaa mucc yooyu nekk ci télé yi di wax ne leen kii seen maas la, yéen a war a xeex ak moom, yéen a koy attaqué. Moom Macky Sall moo leen ngemb. Su paree taxaw ne parce que moom xam nga luy suñu différence, man lu may def dama koy assumer, man du ma mii kër. Léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw diw dafa yaroog nangam nangam. Gis nga, diw dañ koy natt ci ay jëfam, duñ ko natt si suy wax ndax day wax waxu ku sedd ak waxu kàkkataar ak déedéet, jëf la ñuy natt. Du mu ay nit ne leen dem leen saagal ma, dem leen dóoral ma, ma taxawee ne loolu mooy suñu wute. Su ma bëggoon dóor, ñëpp dinañ xam ni may dóor, waaye man du ma dóor kat, du ma saaga kat, yarewuñ ma ci loolu, xamuma loolu. Te plus ñuy wax, plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñi ngi sant Yàlla. Boo xam ne yonent yi mucc ñu ci, nit ñu baax ñi mucc ñu ci, ñun mënuñ cee mucc.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum Bamba Fall. Gis ngeen Bamba Fall, yow moom say wax dama ko waxul. Xam nga lu tax? Parce que yow jaam nga, dangaa gore di purux nga, doo gërëm ñaw mu jaaw. Bis bu jot ma ne leen moytu leen Ousmane Sonko. Li tax nga toog ci micro bi daan ne ay jeunes yi laa dajale, da jeunes yi maa ngi ci conférence de presse bu mag laa woote, dajale jeunes yi, dajale jeunes yi pour ñu attaquer Ousmane Sonko. Li la ko wax loo sax xamoo ko. Ousmane Sonko wàlli yu la. Chaque jour seetluwul leen ne bu ngeen duggee ci Ousmane Sonko rek, li leen di faagaagal wala li leen di weer day ñëw ci saa si. Ousmane Sonko du nit. Ousmane Sonko serait un bon président bu wootewul violence, wootewul dara. Nga naan attaqué Ousmane Sonko. Yéen da ngeen a mën a attaqué sax géttu bay. Ousmane Sonko bu génnee ak mbooloo woom, xanaa yéen doom ngeen di doon. Booy wax doo wax lu logique. Da ngeen a mën a attaqué sax ay géttu xar bay attaqué Ousmane Sonko. Kii dafa dof, yow wéroo. Ousmane Sonko moytu leen ko. Ousmane Sonko du nit de. Barki alxuraanu karim, man bu deful yoon damay wax ne Ousmane Sonko li mu def du yoon. Yaa ngi dégg? Keneen ku ko tooñ damay taxaw téegal sa ndey. Faruma fenn, mais yow moom purux nga, jaam nga, naafiq nga, saytaane nga, ku goree di nga. Nga defa sa bopp bi net monument de la Renaissance.